Mbokk yi ak xarit yi, dañuy ñëw parce que coow li dafa bari lu jëm ci wàllu wi nga xamante ni bi moom la ñuy wax mbirum élection yi ñu génn ginnaaw bi président waxee ba pare. Jëmm ji ñuy wax Cheikh Yérim Seck. Cheikh Yérim Seck dafa yëkkati ay kàddu ginnaaw biñ ko tàncee, wax ko ne ko: yow Cheikh Yérim de, yaa waxoon ni ki nga xam ni mooy Bassirou Diomaye Faye mënul gagner premier tour, mu gagner premier tour. Mu daal di tontu lii, ñu déglu ko.
Amul benn, je parle sous la supervision des instituts de sondage du Sénégal. Amul benn sondage jusqu'à ce que Macky Sall di lâcher Amadou Ba, maanaam di fausser élection bi, boo xam ne dafa joxoon Diomaye vainqueur au premier tour. Amul, ça n'existe pas.
D'accord.
Te loolu Diomaye xam na ko, Sonko xam na ko, si la informé. Donc il faut arrêter.
Benn sondage bu wax ni Diomaye dana gagner premier tour, amul benn sondage bu mu ko wax. Loolu mooy kàddu yi nga xam ne moom la Cheikh Yérim Seck wax, mu ne amul. Te ci base yooyu moom ci la taxawoon ngir wax ay waxam. Donc foofu la bëgg a sukkandiku pour wax ay waxam. Loolu amul li mu wax noonu moom, parce que li tax amul mooy que ni Cheikh Yérim moo la gën a xam sondage yi ni ñu koy defee. Sondage yi, c'est pour manipuler parfois l'opinion, mais lu ci bari lu ñuy wax sondage du dëgg. À chaque fois lu bari dama koy faral di rappeler, di fàttali benn Bass Diagne, Yàlla na ko sunu borom xare àjjana, daf ma mës a wax ne ma fi nga toog noonu, boobu dama toog ak moom ñuy waxtaan, mu ne ma fii nga toog nii, benn institut kii wu sondage ñëw na fii wax ma ne ma jox ma nangam ci million ma def la P. Mu ne ko man lu may doyee P, maanaam soxlawul P quoi. Mu ne ko lu may doyee P. Pour te dire que ni loolu nag dañ koy faral di def, publier ko pour un peu ñi nga xam ne ay suivistes lañ, maanaam buñ déggee te ne damm na, ngir ñooñu décourager daal ne ah, comme que kii mooy gagné de, soxlawut may voté ji, wala soxlawut may def nii, wala soxlawut may def na le. Loolu mooy sondage yi nga xamante ni bii ña ko doon def lu ñoom ñoo ko créé woon. Mais Cheikh Yérim Seck dafa defoon beneen jàngat bu wuute ak bii, parce que Cheikh Yérim Seck dafa taxaw ci plateau moom ak Maïmouna Ndour Faye, je pense, mu daal di yëkkati ay kàddu, mu wax ni Sonko bu génnee mën na gagner premier tour. Mu ne benn candidat tamit boo xam ne bii Sonko moo ko tànn mën na gagner premier tour. Boobu dafa am, loolu mooy dëgg gi nga xam ni moom nga gisoon. Boobu yow yaa doon wax, sa gis-gis nga doon wax. Mais gis-gisu politiciens yi pareen saa yi dañuy wax loo xam ne moom la ñu gis, ñu ne leen yaa ngi yàq affaire bi. Loolu lañ ciy jublu, parce que tamit dañuy xam ni lii mooy li ne nañ dem wax ko, créer émission wax ko. Buñ ko waxee nag, nit ñi defe ne dañoo ñëw analyser pour askan wi. Déedéet, mais dafa am ku ñuy mooy koo xam ne mooy nekk seen cible, pour kooku woo leen, waxtaan ak ñoom, ne leen li ngeen di wax nii de baaxul, te yow nit ku ñuy déglu nga, nit la nga xam ni dañ lay bàyyi xel. Lii boo ko waxee, booy yi mën nañ ci téye, gars yi mën nañ ci téye, mën na leen gën a dooleel. Ngeen waxtaan. Boo génnaatee def beneen sortie boo xamante ni bii ak ba nga defoon day nekk guddi ak bëccëg. Lii mooy liggéey bi nga xam ni moom ngeen doon liggéey. Ci même liggéey boobu moo leen indiwaat ci plateau télé yi, ngeen di préparer waat nit ñi pour bëgg a wax ne mag ku ñàkku leen seen crédibilité, maanaam ba tey amee ngeen ko, pour jéem a manipuler science yi nga xamante ni bi moom lañ jëm, muy élection législative yi nga xamante ni bi président annoncé na ko, pour ngeen jéem a wax ni li fi nekkoon nekkatu fi, pour jéem ko gëmloo nit ñi. Li nga xam ni Essayé nga ko présidentiel, jàllut. Diggante bi lu xew ba tax nga bëgg a wax ni mën nga utiliser waat loolu pour mën a turu fexe ba ñi nga xam ne bii ñoo voté loon le président Diomaye du ñu ko voté pour mu am majorité Assemblée nationale? Bu fekkente ni da nga jàpp ni mën ngeen dara lu doy ni tarafatal ay ni ci lii nga xamante ni bii mooy li war a xew, incha Allah, da ngeen di nax seen bopp. Bu yeboo ngeen dem tëdd nelaw. Mais ñoom defuñu ko ngir ñoom, defuñu ko ngir kii, maanaam li ñuy wax noonu dañu ko def rek pour parce que benn marché la boo xamante ni bii tey dañuy ñëw taxaw jaayu pour tamit am neneen noo xam ne bii gars yi danañ ñëwaat ci yëf yi. Moo tax pareen saay ay élection campagne lay doon ci ñenn ñi pour ñu lijjanti ko ci. Donc je pense que ni loolu moo waral li nga xamante ni bii mooy kàddu yi muy yëkkati. Waaye Yérim, boo yeboo nga xam ni wax dëgg fa Yàlla amatoo crédibilité, parce que da nga jaay li nga xamante ni mooy sa crédibilité, parce que da nga ñuy wax lii tey loo xamante ni bi yàgg ñëpp koy gisandoo, gars yi ne ah, waa ji de pourtant li mu wax lii, parce que loolu mooy doon liy dëgg. Mais dëgg googu da nga ko sànni ci pénc mi, maanaam genre once la, kan moo ciy moy wala kan moo bugg te dégg dëgg gi te mën a wax ak man ngir ma soppar ñi samay wax. Loolu mooy li nga xam ni mooy li am. Donc Yérim, perdre nga sa crédibilité et puis je ne pense pas que mënati nga ko retrouver. Waaw, mënatoo retrouver lu ni mel. Maanaam crédibilité, Cheikh Bara mës na ko wax ne mënoo ko am ci sa dund, ñàkk ko ci amaat ko, c'est pas possible. Donc moo tax mbir la moo xam ne boo ko amee rek téye ko, parce que boo ko ñàkkee mënatoo koo jot.